Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi jël suñu kàddu nag di ko jëlee ci turub ki nga xam ne ni mooy sunu président daayira bi di Khadim Gueye ak Moustapha Mbaye. Waaye nag loolee lépp ci ndigalul ki nga xam ne ni mooy sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla suñu borom bi yàggal taxawaayam lool suñu kanam ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak maam Cheikh Rafal. Di ko ñaanal itam sëñ Amdi Modou Mbend mi nga xam moo fi tegal maam Cheikh Rafal, waaye di ko ñaanal ki nga xam moo suñu jëwriñ ci liggéey fii di sëñ Alaaji sëñ Bachir, nga xam ne liggéey bi yëpp ñu ngi ci ànd ak moom ak rakki waa kër sëñ Basiru yëpp, maanaam ak njabootu sëñ Basiru yëpp. Loolee nag moo tax ñu amoon ndigalul at mu jot, ñu ngi ko tàmbalee ci sëñ Moussa Basiru di def waxtaan woo xam ne dañ koy def fii ci mbaarum sëñ Basiru bi ngir wax askan wi nan lan taxawee ci daayira bi ak nan lañ ci taxawee ak nan koy war a doxalee. Loolee nag ñu ngi ko jël benn woon ci moom mi nga xam mooy sëñ Mountakha sax moo nu ko njëkk a defal ci ndigalu sëñ Moussa Bassirou. Waxtaanal nañ ko 2 at yoo xam ne nii moom moo wax fulku bi nan lañ koy taxawee ak nun fi war a ñëwee. Loolee nag dañ ko bëgg a def waxtaan woo xam ne nii ñi tiim téere bi di ko jàng, muy commencé ko ci ki nga xam ne ni mooy sëñ Cheikh Gadiaga, sëñ Khadim Gadiaga, ba ki nga xam ne nii moom mooy sëriñ Ablaye Diakhoumpa ak Mountakha Gueye. Ñoom dana def waxtaan, waaye nag ci njiital seen kilifa nga xam ne ñoom ñëpp mooy seen mag, muy Baye Mbaye Ngiraan. Ku ne xam ne kuy Baye Mbaye Ngiraan ci wàllu googu. Dana fi ñëw nag yéen nit ñi wax leen taxawaay bi. Waaye ñun ndigal liñ ci am mooy fas yéene taxaw téere bi ni ko sëñ Moussa Bassirou waxoon ne nan fexe ba mu doon loo xam ne nii maanaam dañ koy taxawoo askan wi mu yaatu te buñ ci sas kenn dërëm. Waaye nag képp ku ci mën a am loo xam da nga ko ci def, soo ñëwee ci bërëb bii ñuy waxtaanee ci bis boobu muy dimanche ji ñu jublu ci 22 ci weeru koor, waaye 24 ci weeru avril bi, da ngeen fa fekk ñu waxtaanee leen luy fulku bi. Waaye nag di ko def ci ndigalu sëñ Alaaji Basiru ti moom moo nu ko wax, sëñ Alaaji Fallu Mbàkke mu sëñ Bachir. Loolee nag ñu ngi ci ànd ak waa daayira bi yëpp. Ñu jébbale bu njëkk bi nag defoon nañ ko ba pare, dañuy jébbalewaat bu ñu defee conférence bi ñu def bu soobee la waxtaan wi ñuy def ci dibéer ji ñëw. Suñ ko paree danañ ko jëlaat jébbalaat ko sëñ bi. Ku amuloon ñëwuloon nga mën ngaa dab dabaatal, ku dab dabaatal, ku xam ne nii moo joxe woon mën ngaa ñëw joxewaat ngir ñu mën koo jox sëñ bi. Te di leen sant di gërëm bu baax, di bàyyi Cheikh Mbacke Lo rek mu sànnu ci ay kàddu. Buñ paree Matar Fall man cee sànni kàddu moom it ak ki nga xam ne mooy sëñ Baas Ba.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammadin makin wala lu sabi zarulanu tamkin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Touba. Ñoo ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ak xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Modou Mbenda. Di ñaanal it jëwriñi dëkk bi, jëwriñu Fulkul Machon kër gu mag muy Cheikh Mamadou Fadal Mbacké Ibnu Cheikh Mamadou Bachir, di ko ñaanal yan bi woyof toy toy itam yàgg fi lool lool, ànd ak magam ju tedd ji. Liñ bëggee liggéeyal Serigne Touba lépp ñu liggéeyal ko ko. Xanaa sant rek daal lañu am loo xam ne moom la ñuy wax tey jii, ndax ku Yàlla boole ci liggéeyal Serigne Touba war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax Serigne Touba moo ne wax di awaaji lazina daamoo fi xidmati wa ablahum maaraamoo, fajal gaay aajo gaay yi nga xamante ne dañuy def sax dàkk di ma liggéeyal, te lépp lu ñu sàkkoot ci seen xel lu ñu namm rek fekk leen ca. Kon ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy yëngutu ci mbir Serigne, ci liggéeyal Serigne Touba, sant Yàlla rek la ñu war a def. Kon ñun ñi nga xamante ne nag ñun li nu fekk mooy wooteb Serigne Bassirou bi, wooteb Cheikh Mountakha bi, muy fulku bii ñuy jàng ci biir njaareem gi, war nañu sant bu baax a baax te def ci li nga xamante moom la ñu am, def ci li nga xam ne moom la ñu mën, def ci li nga xamante sax moo kawee suñu njort. Loolu mooy lan? Mooy fépp sëriñ bi wootee rek lañ man, loo waaye man rek nga def ci loo xamante ne ëpp na sax say pexe. Kon loolu mooy fa tàmbul fulku bi tàmbalee ci Serigne Touba, jaar ci Cheikh Amadou Bachir, ba agsi ci Cheikh Mountakha, ba ci Serigne Mamadou Fadel Mbacké mii. Ñi nga xam ne nag doon nañ ko jàng, loolu leer na, waxoon nañ ko, mu Cheikh Amadou Lamine Diop Dagana jàng na ko, Cheikh Amadou Fall jàng na ko, Serigne Abdou Guèye Nguérane jàng na ko, Serigne Alhaji Gadiaga jàng na ko, booy dem ba ci Serigne Khadim Gadiaga ñoom ñii ak Serigne Ablaye Diakhoumpa. Serigne Mountakha Guèye moom 1978 la ñëw tàmbali ko jàng ba ndëgg ni si nii dara yàqu ci, xanaa day yokk rek. Kon defe naa ne Serigne Khalifa mënuñu lu dul sof suñuy kaddu ci say kaddu, woon nit ñi, xamal leen ni dimanche incha allahu rabbi war nañoo tase ci mbaar mi, waxtaanee fulk bi, waxtaanee xasida Serigne Touba yi, waxtaanee njëriñ li nga xamante ne moo nekk ci xasida Serigne Touba yi nga xam ne nee na koo xamante ne toog nga déglu ko wala nga toog jàng ko, yàgg ki nga xamante ne yéen a koy déglu, ki koy jàng, ñoom bokk yool. Yool bi mooy lan? Mooy defarug àddina ak defarug àllaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñu mbokki taalibe yëpp ñoo nuyu ci di la siyaare, di sant bu baax a baax a baax ci taxawaayu barab bi ak liggéey bi nga xam ne moom lañ ñu dénk ak mboolem ñi jàpp ci liggéey bi ñëpp. Ñu ngi leen di maase leen sant di leen gërëm.
Di ñaanal Sëñ Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi, defal ko wér, yàggal fi rakkam yi ak mboolem njaboot gi ci doole Sëñ Tuubaa. Waaw, man nag daanaka li ma ciy wax daanaka bëriwul daal. Moom daal liggéey bi daal ñu ko dénk, waaye ñu ngi fas yéene ak ñi ñu ko àndal ñëpp ñu fas ci yéene nekk ba ilaa yawmi diina rek. Waaw, loolu daal daanaka nag moom dana mënta wax ci télé moo ci rajo moo tax, waaye ñu ngi sant bu baax a baax a baax te cay ñaanal bokki taalibe yëpp, suñu borom defal leen kàttan ak wér ak gudd fan ba niñ ko bëggee ñu man ko ne defee ci doole Sëñ Tuubaa Mbàkke. Yàlla nañ ci dajeek tawféexi sëriñ bi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziar te di leen nuyu bu baax a baax. Waxtaan wi moom, wax dëgg Yàlla, sëñ Xalifa daanaka leeral na lépp ak waaw sëñ Cheikh Lo. Waaw, daanaka lépp li ñu wax rek noonu la demee. Ndigal li moom noonu la départ rek di at yu yàgg nag. Waaye ñoom ñiit wax dëgg ñu di leen ci wax dëgg, suñuy mag lañ yoo xam ne ñoo jiite ci liggéey bi daal, waaye di leen ci sant bu baax a baax a baax, ndaxte xam naa ne daal ñooñu ci jiite, waaye wax dëgg ñun ñu leen gën a féete gone, gënuñu leen cee doon jàmbaar. Loolu daal man moo ci sama li ma ciy yéem, maam dañ cee jàmbaare lool, surtout sëñ Xalifa, sëñ Cheikh Lo mii, ñoom ñëpp daal wax dëgg Yàlla su weer wi teroo niñ ciy taxawee moom, macha Allah. Loolu nag ak cant la rek ak ngërëm, ndaxte tàbbi ci liggéey beet wax dëgg Yàlla yombut. Kon ku ko suñ boroom teg ci sa loxo rek, li sëñ bi wax ak cant la. Waaw, moom Yàlla nañu suñ boroom gën a oyofal lépp rek te di ñu ko jàppandil ba weer wu jot ñu mën koo sellal rek ci kàttanu suñ borom. Dimanche nag mooy conférence bi. Conférence bi moom dañ ko cee dugal. At mu jot rek dañuy seet benn dimanche ñu daje ca. Booba tamit li sëñ Xalifa wax rek, suñ ko defee ba pare ci la ñuy jébbale leneen li nga xam ne mooy deuxième tranche wu koor gi li ci fulku bi joxe. Looloo képp koo xam ne yëg seegoo woon, ñu di la soññ ngir sa yéene ak sa loo ci kii rek ngir mu mën a gaaw balaa dimanche ci kàttanu suñ borom. Képp ku am yéene loo ci barkeeloo daal balaa dimanche su mën a yegg si dina baax, ndaxte xam naa dimanche ginnaaw fulku bi dañuy jébbale sas woowu des ci kàttanu suñ borom. Kon ñu ngi leen di sant ñëpp, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Tafa Bar, jërëjëf Cheikh Mbacke Lo, jërëjëf sëñ Matar Fall. Sant leen bu baax, gërëm bu baax rek, tey wax rek ne ñun de yaakaar jiñ ci am sax dafa rëy, ndax liggéey boo xam ne sëñ Moussa Bassirou nga jëlee ci loxoom moo ko teg say loxo ba pare, maanaam ca tàmbali bi waxtaan wi ñuy def, yaakaar jiñ ci am mooy sëñ Mountakha nu ko defal ñaari at yu tegaloo yoo xam sëñ ndigal sëñ Moussa Bassirou la ko defee. Defe naa ne loola moom du nax saay, te it dañoo bëgg kenn ku ci nekk am ci sa wàll ci liggéeyal sëñ bi, te liggéey sëñ bi rek ci la lépp nekk. Te gis nañ ne moom mii de nekk na fi, sëñ Moussa Bassirou nekk na fi, mu ne fi ñu jébbal ko liggéey bi ñaari yoon yoo xam dañuy ñëw sëñ Moussa Bassirou ñu jébbal leen ko sëñ Mountakha. Ba danoo waxoon sax ne moom mi ci boppam sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te wér, de da ngeen am xaas moo tax ngeen jot ci liggéey bi. Sëñ Alaaji mi nag ku ne xam na ne liggéey bi boobu ba léegi mook sëñ Abdou Akim, yàlla na suñu borom yokk leeram taasu ci barkeem. Maanaam sëñ Alaaji mi mus cee nokkee jóg, mi ngi ci taxaw ànd ceeg ñun, moom it yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bu baax a baax. Di sant nag di gërëm bu baax ñi nga xam ne nii mooy ñiy jàllale xibaar bi, muy waa Istikhama, ñoom ak ñoom ñi fi nekk yëpp. Presse bi sax ngay tudd rek, boo tuddee mën ngaa juum fàtte benn kii. Ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm ci taxaw bu ngeen ñu taxaw booba ba léegi ñun ak yéen a ànd bokk ci liggéey bi. Bi na leen biir na liggéey bi ànd ngeen ci ànd ak yéen, maanaam pay gun ci am ngeen ci am, ndax lii ngeen def da ngeen liggéeyal sëñ bi. Toppaleel ma bant bee donc bokkul ak sëñ bi waxee nga deppale ko, boo ñëwee doo bokk kum ko waxuloon ku ne. Te yéen ñii di jàllale xibaar bi, xam leen ne lu ngeen ci def rek na leen wér na yéen da ngeen ci am ngërëmal sëñ bi, da ngeen ci am payuk sëñ bi. Loolee nag ñu ngi ci boole ñaan ñëpp rek, kenn ku ci nekk delluwaat di ñaanal sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal taxawaayam suñ kanam ak njabootu sëñ Tuubaa gi, waaye di ko ñaanal maam sëñ Amdi Moodu Mbenn mi nga xam moo fi nekkal maam Cheikh Rafal ak njabootu maam Cheikh Rafal ak seex su baax si fi nekk yëpp, bàyyiwun kenn. Tey ñaan nu fekk déwén yu bëree bëri, koor yeggale koor gi ci jàmm ak salaam ci barke borom Tuubaa, barke sëñ maam Cheikh Rafal, barkeb ki nga xam ne mooy sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla yàggal taxawaayam lool, moom it nu sant ci liggéey bi ñu koy liggéeyal, tey ñaan mu jëm kanam. Jërë ngeen jëf, nekk leen yéen ñëpp ci jàmm.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.